Bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la Bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la Bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Bismillah. Waaye lii lan la? Tribune yéene kaay ne lu ëpp 1 milliard day, waaw, la ñuy sàkku nag ci Tribune yéene kaay gi la ak Zik FM. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la musiba mbaaba kumba ba nag ma ngay commencé di yokk ak a rëy, ma ngay gën a tar te ma ngay gën a gaaw, te lii lépp ngir caxat-caxatee na groupe des médias daal di koy liquider. Mar di Italie yéene kaay gi ne maa la wax li, dama ne la machine ba kay fi mu nekk nii nag daal di ne tàkk laa la wax ca kaw groupe de presse bi. Waaw, waaye ñii lan moo leen tax a jug, lan mooy seen objectif? Looloo jar a laaj. Ba noppi nag ab singili la goo xam ne kon fi mu nekk nii dañoo xamul lii luy ndeyam. Alliance Sauver le Sénégal, waaw, nee nañu xaxar gi la ñu xamul lii lan la, acharnement la. Tahirou Sarr, waaw, daal dinay naqarlu moom tamit day kumba am ndey kumba amul ndey wi nga xam ne ab agression la jëmale kon ci kaw des médias gi lée. Babacar Mbaye Ngaraaf, waaw, ma ngay woon ak sénégalais yëpp, nee na jug leen, jug leen ngir ñu sauver kon groupe de presse bi. Yéen kaa gi ne lii nag occasion la ci médiateur de la république bu bees bi lée di Demba Kandji. Waaw, waaye itam ñu ngi rafetlu Demba Kandji ki nga xam ne moom la remplacé di maître Alioune Badara Cissé, liggéey njàmbaarte wi nga xam ne kon moom la fi defoon ni lée. Demba Kandji nag am nga occasion wane sa bopp, dossier ngi nii. Yow ca jamono joojee nga xam ne kon ña ngay xañ ay doomu aadama seenu salaire ak liggéey, waaw, nguur ga day ma ngay bàkkoon nag budget bi lée. Le Soleil yéene kaay ne loi de finance 2022, ah, projet de budget ba day daal dina yegg nag ci 5150 milliards. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ak Dakar Times ne romb na 500 000 ci ay milliards laa la wax. Macky Sall day nee na ci 10 at yi lée dama koo doublé. Ah waaw, L'Observateur ñëw ak ñun ci mbooti secret budget 2022 bi lée ak niñ koy séddalee. Critique yéene kaay ne budget bi day dañ koo nar a lar ci wàllum yokkute, croissance 5,5 %. Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, nee na budget bi lée dañ koo fas yéene jaglelee nag lu yëkkati waat wàllum koom-koom kii, relance économique, dundinu askan wi ñu daal di koy téye la jógee woon ca wàllum yokkute gi la ñu fàtt ko. Yow ca jamono jooje ñuy waxtaanee wàllum budget bi ak lu ko yokk, waaw, Direct News nee na SAMU national liggéeykat ya day dañoo mer ba futt laa la wax. La ñuy laajte mooy nañ leen fay seenu ndàmpaay deuxième vague corona bi. Waaw, Sud Quotidien ne waaye taax di immeuble yi nga xam ne kon nañuy daanu. Macky Sall day démb ca conseil des ministres wax na ak ministre Abdoulaye Sow de ngir ñu fàggandiku, règle prévention la. Waaw, le mandat yéene kaay ne Macky Sall daal neexul ba neexul, waaye kii mooy médecin après la mort. Bàyyi ba jaan ja dem mu topp cay watatu laa la wax. Yow ñaata immeuble ñoo fi daanu? Dama ne la ñii politique bi nu ñu caxat-caxatee suuf si la ñu dal. L'info yéene kaay ne dama ne la Macky Sall kay caxat-caxatee tong tong mbete nagu tam xarit. Waaw, moom day la def nag suufu jaskale mardi taali dagg ak xol pa. Macky Sall signé na décret ba laa la wax, 1100 hectares pour la société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine, 25 hectares pour logement administratif ya, 436 hectares et quelques pour Dubai Ports World, 15 hectares pour avocat yi, 10 hectares pour SAMES, 40 hectares pour benn centrale solaire, 9 hectares 500 pour centrale électrique. Waa Ngor 2, Ouakam 2, Yoff 2, ku ci ne 25 hectares ak yeneen ak yeneen sax. Lii dee la Guy Marius Sagna doon kaas. Looloo tax ba Seydi Gassama ci 24 heures, waaw, nee na li Guy Marius Sagna def kon ba ñu téye ko ni lée gisuma ci benn sos laa la wax, fausse nouvelle amul. Looloo tax nag ba ñoom Mourtada Seck waa ñoo lànk, waaw, ak yeneen i association société civile bi lée nee nañ ajumaay suba gi bu dellu see danañu amal kon ab doxum ñaxtu laa la wax. Sur saane tey jile rek boo sàgganee tribunal, waaw, dana tàng jër, ndax ñooñu Guy Marius Sagna yi dañoo woote na ñëpp dem tribunal. Direct News ne xoolal ma aéroport international Blaise Diagne demul ba léegi laa la wax, ginnaaw roppalaan yi saalu bagage yi musiba mbaa ba kumba laa la wax. Déet waay, ah kay, yow débarquement bi rek di nga toog bay bëgg a dee. Dispositif technique bi waaye doxul. Évidence seene kaay ne lancement projet IMO AGETIP ba ca Parcelles Assainies, waaw, directeur général ba di Alaaji Malick Gaye day jox na ndaw yi nag ay cadeau. Aha, ndaxte bisimilaay jël na 400 xale dañ leen di former tàggat leen ci liggéeyu pavage bi lee. Alaaji Malick Gaye ne nee na gis ngeen projet bi la dana wutal ay xale yu baree bari liggéey ci lu gaaw na daar daar. Xëyu gone dee farata la. 24 heures yéene kaay ne maître Ciré Clédor Ly, waaw, ci lu jëm nag ci waam deewu Cheikh Niass bi nee na danañu bind procureur laa la wax. Le Quotidien yéene kaay na njabootu Cheikh Niass googe nee nañ dañoo bëgg mbir mi leer, li leer ba leer. Tribune yéene kaay nee na njabootu Cheikh Niass gi kay, waaw, bu dee gars yi dañoo def autopsie, dañoo bëggaat autopsie ñoom tamit beneen. L'Observateur ne gis nga tribunalu Ndakaaru gi, waaw, salle d'audience yi de jaanama la safara biir, mais am na benn procureur boo xam ne daa daanu woon këpp la def kayit yi la gars yi def wantaay ndax tàngaay dossier criminel yu bëree bëri dañ koo aj ndax condition travail wa newu fa. Ministre de la justice day yekk na lu mel ni xamee sàcc ak saboteur yi. Libération yéene kaay ne docteur Diop day cartouchard woo xam ne def na musiba mbaa ba kumba, clinique am la ubbi di consulter di faj bay def sax ay opération chirurgicale mar di taal ca Wakaam laa la wax de. Te gis nga Biñ koy jàpp, benn soxna dee ko fay 100 000 ngir mu yokkal ko ginnaawam gi. Ndax li beneen soxna soo xam ne daanaka daa paralysé de, moo ko mujj porte plainte. Kooku da doon yokkulu. Gars yi, élection lañ tal. Sud Quotidien bilan révision exceptionnelle liste électorale yi day, opposition bi waaw dal nañ ca kaw nguur ga. Waa nguur ga nee nañ na dal rek, ndànk rek. Abdou Salam Bass, coalition Wallu Sénégal, waaw, nee nañu nekk ca bitim réew ñu bëree bëri ñoo xam ne dañoo bëggoon wotee file, daanaka dañ leen a rejeté. Déthié Faye nee na luy nji carte d'identité yi lée ak certificat de résidence yi ñooy njaak. Cheikh Sarr, Benno Bokk Yaakaar, nee na débat certificat de résidence yooyee bu ko fi kenn wax toogul. Exclusive yéene kaay ne diggante Aliou Sall ak Néné Fatmata Tall, waaw, mbir mi luus na de, mbir mi luus na de ci élection locale yi di ñëw. Reku Macky Sall bi ak Néné Fatmata Tall, waaw, ndekete ña ngay gis ca suuf de, mbaa du waaju góor ja gars yi dañ koo nar a wor. Réew mi quotidien ne élection locale 2022 yi, waaw, journaliste yi nga xam ne ay candidat lañ day, waa Sénéra ñu ngi leen di dankaafu de. Mënoo doon candidat nekk ci rajo bi wala nekk ci télé bi. Babacar Diagne ko wax, loolu yeggaguñ ca. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day daal di ne tontu na kii di Babacar Diagne, parce que waaye des médias gi nee na man soxloowu ma ñu naan ma bul jëfandikoo rajo bi, parce que campagne bi moom mu ñëwee danañu tal leneen. Waaye géejawaay ji day nee na Babacar Diagne, waaw, mais journalisme métier la. Kon xanaa ministre yi ak député ak DG yi dañuy bàyyi kon seeni fonction fa ñuy liggéey. Looloo ma jaaxal. Seybani Sougou, waaw, nee na nañ wax ci suñ ñaari député yi nga xam ne ay tojaange la ñu def, bàyyi tourné bopp nit ñee kàcc geeg fen yi, looloy dëgg. Seybani Sougou ne député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ci passeport diplomatique yii, waaye yow lii di loxo ci poos, ay preuve yu leer nañ, 34 copies de passeport diplomatique, ay faux état civil, 7 contrats de travail, 20 photocopies de carte nationale d'identité, 7 relevés de compte CBAO ak Ecobank, 19 extraits de naissance ak ay cachet wu centre d'état civil bu Kédougou, Pikine, Médina Gounass, 13 relevés d'indemnité parlementaire, 31 mariages fictifs. Ñii kay mënuñoo am benn prox ndoolu buñ jaar pour rëcc laa la wax. Alassane Thiam ci Sud Quotidien, waaw, ne mais politique bi léegi gars yi seen biir rek, l'opportuniste politique, damay tourner sama veste bi la dem fa baax. Président Abdoulaye Wade moo ne woon sénégalais bu nekk am na njëkk. Waykatu français ba Jacques Dutronc ana lan la waxoon? Je suis pour le communisme, je suis pour le socialisme, je suis pour le capitalisme, parce que je suis ca Bel-Air guerre ca diwaanu Tivaouane gële, ñaari taalibe daal di fay lab ca bassin de rétention ba. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaa ne juróom-benn day ñoo dee ca Bel-Air. Waaye est-ce que gars yi nga xam ne kon ñi ngi tabax ñi ngi respecté sax norme construction yo? Loolooy laaj wax. Dakar Times ne ba nuppi nag ñi nga xam ne ñooy bailleurs yi day ñi ngi bëgg a rey locataires yi laa la wax. Location bi seer na, promoteur yi foqale gi nekkee maar day taali. Te ca jamono jooje waa kër docteur ak hôpital yi dama ne la ñoo gën a feebar ñi fay dikk. Ubbil Direct News, ay directeurs yoo xam ne liñ leen di fay du dara, infirmier yoo xam ne ay 10 000 la ñuy laal, président conseil d'administration yi daanaka ay bénévolat la ñuy def, centre de santé ay 20 000 francs lañ leen di fay, ay PCA yoo xam ne dañuy yolowaan carburant ci 3 millions 500 handicapés, 60 000 day ñoo ca am carte d'égalité te la ñuy xaar gisuñ ca dara. Recrutement personnel ba la muy dem kon yéex na. Syndicalisme yéene kaay ne waaye xoolal ma troisième âge bi daal di nañuy song nag waa IPRES tey, ah waaw, parce que ngir ñu jot rek seenu pension lu ne lu ne la ñuy daj laa la wax. Te xoolal ca jamono jooje Libération yéene kaay nee na coowal passeport diplomatique yo, waaw, am na ñaari plainte yoo xam ne kon ñëw na na gën a taral kon fi mu nekk nii mbir ma laa la wax. Boo bëggee dégg dëgg, Alaaji Jaaji Konde, waaw, waa ji ci boppam kon moo yàkkamtee wax ar day taali mbaa du boo xee aduna tukki. En tout cas yàkkamte naa wax de, ña tuumaal waaja day nekkatu ñeent de, léegi juróom-benn lañ laa la wax. Moustapha Diakhaté ah nee na na daanu saf rek, daan wee war a saf saf. Waa Grand Place ne marche ñaxtu bu rëy la laa la wax la baykat yi nga xam ne ñoo nekk Saalum gële daal di kon amal département bu Kaffrine. Waaw, gars yi daal ay pancarte la ñu génne, 3 kilomètre la ñu tàllal diggante Bagana ak Kër Baab. La ñuy naqaru nag mooy yorin gu bon gi nga xam ne kon moom la ñu yor wàllu mbay mi, te boo sàgganee nag am xiif dana dugg nag ci tund woowee. Waa aar suñu moomeel la, te la ñu bëgg nag mooy ñu audité milliards yi nga xam ne kon moom la ñu jaglelee wàllu mbay mi lee. Te ministre mbay mi di Moussa Baldé, waaw, nee nañ na fa jógee. Réew mi quotidien ne ñeent ci ay doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo kër sëriñ bi la ñu doon jaay daal mooy ay garab ngir yàq biir mar di Italie. Politique ba dugg na les fa yéene kaa ne Abdoulaye Wade ña moo àndal day créé nañu walloo askan wi. Sur Quotidien ne maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, waaw, waaye Yewwi Askan Wi day Barthélémy Dias mooy seen problème laa la wax. Barthélémy Dias nag ndaje mi barki dee moo Ndiaye ak ay ñoñam xam le na carrément ne moom candidat la, looloy dëgg. Barthélémy Dias ne man leer na ma ne Khalifa Sall kon du nekk candidat, te moo ni ma Khalifa Sall nag saay bu méttee man lay gis front bu ne daal dinañ fay dem. Sur saane xam nga lan moo tax ba Soham Wardini gars yi daal di koy kale, waaw, mais parce que maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop bi lee Benno Bokk Yaakaar na bokk ba léegi ne de. Yéene kaa gi ne local 22 yii waaye Yewwi Askan waa ngay samp nag seeni coordonnateur laas ne en tout cas Déggoo daal amul Benno Bokk Yaakaar, déedéet. Ci candidat à la candidature yi, gis nga ca Tivaouane gële, waa APR, waaw, ña ngay reyante seen biir. Parti socialiste nag la ñuy sàkk moo ñu jox leen seenu cër. Abdoulaye Timbo daal dinañ koy samp nag ca Pikine gële, waaye waa PS d'accord uñ déedéet. Critique yéene kaay ne non, Benno Bokk Yaakaar kay samp nañ ni jaayu Macky Sall mi lé di Abdoulaye Timbo ca diwaanu Pikine, mooy seen candidat. Amadou Hott tamit day samp nañ ko nag ca Yeumbeul Sud ge, mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Vox Populi ne 11e coordination bu parti socialiste be Amadou Ba lañ samp kon ca diwaanu Parcelles gële. Tribune yéene kaay ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, waaw, nga xam ne dañ koo tuumaal ne Macky Sall da koo jox ay oto ak ay kër, indi na fipp gu rëy biir APR laa la wax, parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon APR ba dara nekkul dara, nee nañ jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon moom la Fatou Tampi def danañ ko xeex, ñu delloo leen seen ak ak yelleef. Tojaa ngay am ci biir APR ndax source aane daara, waaw, député bi Aniya Mbeng moom la ñooñam yi investir ca daara googe, def na fa nag social yu bari. Exclusive yéene kaay ne local 2022 investiture yi ci Benno Bokk Yaakaar ca Grand Yoff, waaw, coalition bi day tasaaroo ba ni tasar, ay mag ak rak yuy guerre. Adama Faye rebelle ba ak caisse de solidarité wu 300 millions ya. Cheikh Bakhoum taxawaayam weeg seddaay wii ne guerrier la. Abdoulaye Diop membre fondateur APR te kenn xamul lan la. Mamadou Sy Albert, waaw, nee na tasaaroo boobee ci Benno Bokk Yaakaar day moo nar a dimbali Khalifa Sall di. Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, terangal na jeunesse am boobee ca diwaanu Podor, ubbi stade, subvention ay millions, cadre yaa nga bootu ca ginnaaw moom Kor Tamaro. Walfadjri ne Macky Sall de ni mu jàppale waa Casa Sports, waaw, maire Ziguinchor la soxla de. 24 heures yéene kaay ne waaye Abdoulaye Baldé de boo sàgganee dana bàyyi Macky maar di tali, waaw, parce que jàpp na ne dañ koo boolewul ci dara. Réew mi quotidien ne de ba ci xoolal coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, waaw, Abdoulaye Baldé nee na sama xel tey na ca ne viol am na ca, sama xel tey na ca. Kalidou Niass di mandataire national ci séminaire bi day nee na gëm sa bopp ci 46 départements au Sénégal, lu ni mel nga def ko ci daar daar exceptionnel. Direct News ne Sen TV ak Zik FM day fisc baa ngi leen di menacé. Bougane Gueye Dany, waaw, gaa ñaa ngi koy ërtal de, ndaxte abri provisoire yi, recrutement fictif yi, xale yi nga xam ne amuñu liggéey. Njiital gëm sa bopp daal du bàyyi benn occasion ngir song waa nguur gi le. Moo taxit ay contre Sen TV, Zik FM nee nañ leen ràcc, tëj nañ leen. Critique yéene kaay ne 6 weer ginnaaw plainte ba ñoom waa Pastef, waaw, défense ba song nañ magistrat instructeur ba de. Nee nañ juge Abdoulaye Assane Thioune mi nga xam ne moom lañ dénk nag deuxième cabinet ba, ñaari lettre kon la ko ay avocat Ousmane Sonko bind. Benn lañ nekk kon ca wàllum procédure boobee d'audition ba ca fond ba nañ ko génne. Ñaar, contrôle judiciaire bi dama ne la nañ ko lalli ci kaw Ousmane Sonko laa la wax. Yéene kaa gi ne Ousmane Sonko ci boppam moo lànk ne duñ ko suul muy dund. Évidence yéene kaa ne maire bu Kaolack Serigne Mboup ba muy dajeek Macky Sall défendre na candidature am ba nuppi daal dinay débauché nag, ronqi na liet naaw bàyyi siis ba. Yéene kaa gi ne Maguette Sène maire Malicounda, waaw, lu tolloog 200 ci ay étudiants lu jëm nag ci wàllum tourisme ak yu ni mel la terangal laa la wax. Soxna Aïda Diallo Thioune dey taalibe mi terangal nañ ko de. Évidence yéene kaa ne ndax ay taalibeem jox nañ ko ci safar ci màggal gi lu tolloo 160 ci ay millions laa la wax. Allahu akbar, la ilaha illallah. Wujjëm yi di soxna Batoor ak soxna Adja Saliou Thioune jox nañ ko benn pariru jama ak or valeur u 30 millions laa la wax ak kërug 5200 mètres carrés. La ilaha illallah. Maa la kaa gi ne te nag boo sàgganee ay téeméer ci ay liggéeykat yoo xam ne day seen bakkan mi ngi ca xottu gerte laa la wax. Maar day taali. Termine yéene kaa ne loolee tax na gis nga kër kilifa diine yi la Touba, Tivaouane, Medina Baye, Yoff, église bi ak ñeneen ak ñeneen sax, waaw, daal dinañ leen woo ngir kon ñu wax ci lii Macky Sall de ngay wax ca corona ga. La fin mission général François Ndiaye jeex na ak ña mu àndal. Dama ne la Macky Sall daal dinay tas comité de suivi force Covid 19 ja ba noppi ne daal di jël kon matériel ba daal di koy yóbbu ca palais ba. Eh waay Samba, kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Yéene kaa gi ne coowal passeport diplomatique ya day, waaw, lal li malaanu kii rangeew kii di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, ñoom député, ministre de la justice ba day daal dinay bind lettre assemblée nationale. Ñaf machine ba jug na, dama ne la machine ba jug na. Le mandat yéene kaay ne dëgg la, lal li malaanu kii rangeewu député yi la Sall Sall bi ak Biaye Biaye bi, waaw, maître Malick Sall daal dinay lakk daay ga nag laa la wax. Sud Quotidien ne moom maître Malick Sall ministre de la justice, waaw, daal dinay jox nag Moustapha Niass président assemblée nationale. Mamadou Sall, Boubacar Biaye danañ leen jébal justice bi fii ak 20 fan jàpp kon 30 fan laa la wax. Aha, source aana dëgg la lay xeeñ kay ndungu suunee xeeñ nag fi mu nekk nii, ndungu si na ngi xeeñ, bagage yi sérieux yi nag ma ngay commencé, parce que coowal passeport diplomatique yi 14 ci weeru octobre bi lañ koy càmbar ca session ordinaire unique ba. Yéeni kaay daaw da càmbi ne léegi nag laaj bi xam nga mooy lan, waaw, ba xam président Moustapha Niass ak ña moo àndal ca Benno Bokk Yaakaar googe danañu jàppale seen naataango yi lée député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, waaw wala déet. Le Quotidien yéene kaay ne lu ca mën a am daal mooy Sall Sall bi ak Biaye Biaye bi, waaw, ñaari député yi lée ña nga ca salle d'attente ba, néegu sarale ba lañ toog di xaar, parce que député yi danañu daje ca session 14 ci weeru octobre bi. Tribune yéene kaay ne atekat ba day daal dinay wër nag ndomba député yi nga xam ne kon ñoom noo def seen giraawaali kii. 24 heures yéene kaay ne xam nga lan moo fi war a jeex.
Yaa ma neex gi trafic passeport yii, dama ne la Sénégal fi mu nekk nii ñu ngi ñuy ceex-ceex may ree ci adduna bi yëpp. Te boo bëggee dégg dëgg, Macky Sall daal ngir dakal coow passeport yi lée, ay passeport service la war a joxe. Wax ji jeex, yàq deru Sénégal ba mu ne wiskin cay assemblée nationale goo ke seenu njiit di Moustapha Niasse. Vox Populi ak L'Info yéene kaay, waaw, nee nañ ni ki démb day dañ koo tàggee woon. Allahu akbar, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaha illallah. Dama ne la Moustapha Niasse ni ki démb, waaw, rajo kankan yi day dañ koo tàggee ne daa dee. La ilaha illallah, ay réew mi. Waaye Niass Kumba Abdallah day làmmiñam damul ci poosam de, déedéet, parce que Moustapha Niasse, waaw, daal dinay bind nag lettre kon doom ja di Anta, xamal ko carrément ne ko alhamdulilahi alhamdulillah, man Niass maa raw xobu garab yële ca Saalum laa la wax, di dama ko dikk nice good fine. Loolu dee na xanaa mooy Niass boo tëddee nelawal moom Anta. Waaw, laas ne déglu bi ñu doon déglu na Kilifa ak Simon bu Y'en a marre, waaw, ñoom ñaari rappeurs yooyu weeti nañ leen doon tuumaal ba nuppi nag di sàkku kon ab liberté provisoire. L'Observateur ne man kay maa lay wax la Thier ak Kilifa ak Simon wax attakat bi laa la wax. Thier moom fa mu nekkoon jugu fa, parce que Thier nee na Kilifa day yëngu na ci wàllum visa yooyee. Bu dee Simon daf ma doon loué passeport français bi. Simon ne attakat bi c'est pas vrai, man ak Thier ci ay wàllum location oto lañ doon wax mu may filmer. Simon tamit daal dinay weddi Thier ne attakat bi li tax ma joxoon ko sama passeport ba day garanti la woon, parce que daf ma aaloon xaalis lebal ma. Enquête yéene kaay ne bâtiment yeeg lorange ñii dee ci géej géej Sénégal daal def lu ne wéng ba pare te du mujj fenn. Non, lii suñu cosaan la, dëgg la, parce que nag ginnaaw ay giraawaal yu bare bare kon yoo xam ne dafay xew, mbir mi mujjul fenn. Docteur Sara Ndiaye, sociologue, nee na ñun Sénégal ñoo mën na xarlu daal, tàmbale koo nguur gi lee def lu ne wéng te dara du la ca fekk laa la wax. Impunité ñoo ko njëkkee. L'Observateur ne wàllu njàng meeg njàngale mi day, waaw, Macky Sall daal diggee lu mu dul def mooy seef ana te yu ñu waxoon ne kon moom la ñuy jox xale bu école ubbee, mbir mi pareegul ba léegi ni le 5000 ci ay jàngalekat yu ñëwoon dañ leen di recruter, mbir ma daa bloqué. Vox Populi ne waaye business bi nga xam ne moo am ci école privée yi lée doy na waar. Réew mi quotidien ne te école privée yi kat 100 boo ca jël juróom yëpp nguur gi reconnaître ko laa la wax, baaxul de, waaye école yi baax de maar de Italie. Source aané Cheikh Niass mi nga xam ne daa génn àdduna day, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy garde pénitentiaire yi, ñiy garde kaso yi, maton yi, ah, ñoom it ña nga ca digg coow la de, parce que li rey nag Cheikh Niass mi ginnaaw bam jaaree Dantec ba léegi nii lay waxaguñ ko de. Ca jamono jooje gaa ñaa ngay waaj élection locale ya. Direct News ne Abdoulaye Xuma day, waaw, nee na waa Benno Bokk Yaakaar buñ ko investirul ca kaw la googee, waaw, mu daal di dem ak liste boppam laa la wax te damay gagné. Abdoulaye Xuma ne waaw, amul benn mandataire boo xam ne moom lañ tànn gum fii laa la wax. Waxoon duma la ak ay mbirum candidat, 20 atu yàllaa ngi ni lée lu ko ëpp. Kaolack a ngi ni sonn sonn ba maar di tali bilan meeru Kaolack bi baaxul. Dama ne Abdoulaye Xuma de buñ ma falee ma soppi Kaolack. Tribune yéene kaay ne Parti démocratique sénégalais ca Djiddah Thiaroye Kaw kay jàkkaarloog Cheikh Dieng maire ba, waaw, Mor Niass yóbbu nañ ko ca kanamu procureur de maar di tali. Source aané gis nga Parti démocratique sénégalais, waaw, dama ne la moo njëkk a dee ci lu jëm nag ci wàllum transhumance politique maar di tali, waaw, ndax ñoom amoon nañ lu tolloo 117, 117 maire, waaye lu ëpp genn wàllu googe fekk nañu waa APR maar di tali. Waaw, parce que waa Parti démocratique sénégalais yooyu dañoo jàpp ne Abdoulaye Wade daa dem ànd ak ay xusma ñàpp, mënuñoo gagné élection maire bi lée. Xoolal Bara Gaye maire Yeumbeul Sud, waaw, waxtaan naag waa Yewwi Askan Wi ay yoonu yoon te waxul parti am dara, moo doon ñu xalaat ne dañ koy dàq ca parti ba. Enquête yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar ca Mbour, waaw, rayante goo xam ni kat moo war a jiite looloo fa am. Bok soobi li ne ca Thiès day soxna yi nga xam ne ay leader lañu, seen kuréel ga day nee nañu Maodo Malick Mbaye mooy seen candidat ca mairie bu Thiès. Critique yéene kaay ne waa Comico day écarté nañu kon seeni adhérent. Aéroport Yoff bi le Macky Sall ay hectare la daal di kon jébbal armée ba. La ilaha illallah, tey coowal suuf. Tribune yéene kaay ne gis nga maraîcher ak éleveur yu nekk ca Guédiawaye gële xam le nañu lu leer, nee nañ projet bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci seen place yooyee bilaay balaa ñu ko faa def danañ te waa ji kon la ca gën a doy waar, waaw, mooy Dominique Strauss-Kahn mi de fayul impôt mar di Italie. La ilaha illallah, waaye ndax tubaab bi le dafa gën a nekk sénégalais des médias, looloo jar a laaj. Te gis nga yéene kaayu Suisse bi La Tribune de Genève, waaw, nee na gis nga 22 ci weeru janvier 2017 moom DSK moomee Macky Sall ci boppam kon da koo recevoir ci biir palais bi de ci teewaayu ministre économie ak budget ak finance di Amadou Ba ak Birima Mangara. Waaw, moom journal ba yemu ca, parce que nee na kon février 2017 ca même at ba, waaw, moom Dominique Strauss-Kahn moomee Macky Sall kon recevoir aat na ko kon ci biir palais bi de ci sàkkute fam moom tubaab ba. Ay daay la yéene kaay des médias gi ne waaye yow DSK moomee français bi, ah, xanaa dafa gën a nekk kon sénégalais groupe des médias mi nga xam ne kon ab impôt 3 milliards lañ ko indil. Ñu ne deet ni waaye démb kon ci alxamis gi benn huissier de justice lañ fi indi ngir mu def inventaire, xool bagage su kër gi ak alalu kër gi nan la tollu. Cay tubaab yi lée 24 heures yéene kaa ne gaañaa ngay ubbi waat nag ndajew Afrique ak France ca Montpellier tey. Waaw, est-ce que na carte yi kon danañu ko battre waat? Looloo jar laaj. Te gis nga bagage yooyee la Guy Marius Sagna di kaas, gaa yi jël ko kon dugal ko ci biir kaso bi. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne waaye waa société civile bi day, waaw, nee nañu danañu génnee Guy Marius Sagna ci kaso bi ci nii ak ki ne. 24 heures yéene kaay.
Ak waa Grand Place nañu procureur ba day jigéen la, nee na Guy Marius Sagna nañ leen ko tëj 2 atu Yàlla 6 weer yoo xam ni kon da koy tëdd. Maître Camara nee na loi wu Sénégal ci boppam kon lañ war a xoolaat. Source A ak Libération, waaw, nee ñu Guy Marius Sagna bi ñu ko laajee démb ci tribunal ba, dane li ma wax wala ma bind ko yëpp maa ko def, il assume tout. Barke yonent bi, góor Yàlla. Maître Khoureychi Ba nee na gis nga Guy Marius Sagna bandage la ci góom, pansement social la. Guy Marius Sagna day faj sénégalais. Waaye yow dama ne ana député yi nga xam ne kon giraawaali la ñu def ci passeport yi lée ak borom faux billet ba wuy yàqu naa. Sud Quotidien ne Aïssata Tall Sall, ministre affaires étrangères, ne pat box boobu ne déet déet bataaralam nga dee kon day moom Aïssata Tall Sall, waaw, daal dina cey génn te expliqué na lan moo tax mu ne woon pat. Ministre affaires étrangères de Aïssata Tall Sall day ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na nañ leen nangu ne wax indi yóbbu la, ay hypothèse mën naa nekk ak mënul nekk. Aïssata Tall Sall ne man de ni ko sénégalais yëgee noonee laa ko yëgee boobee benn ñaar te secret wu enquête yi tax na nag ba waruma caa wax. Ñett, coow li lée nee nañ Assemblée nationale la jógee te réew mi nag séparation de pouvoir la nu wax, mooy pouvoir exécutif du palais bale ak législatif de Assemblée nationale. Aïssata Tall Sall ne li ya tax ba man waruma caa adu dëgg la palais ba day la Soleil yéene kaay nee na gis nga budget wu ren bi, ah gars yi tracé nañ ko grande ligne ya. Exclusive yéene kaay ne Macky Sall day ñamal na ñëpp, ñëppay mos ci budget bi, ñëppay mos. Dama ne la ñëpp la yàq laa la wax, ñëppay mos, parce que waa université danañu mos, jàngalekat yi danañu mos, industrie danañu mos, santé danañu mos, emploi danañu mos, jigéen ñi la danañu mos, jeunesse bi danañu mos, étudiants yi danañu mos, agriculture danañu mos, ñi gën a sonn ci askan wi laa la wax. Macky nee na di ngeen mos. Yéene kaay gi ne Macky Sall yemu ca, parce que bët saalumu réew mi lée di ngeen mos, bët gànnaaru réew mi lée di ngeen mos, waa digg bi da ngeen mos, waa Diamniadio di ngeen mos, Pharmapolis di ngeen mos. Xaw ma dinañ mos wala duñ mos day, waaye Sud Quotidien nee na dundu ko seer gi lee, salaire yu wóoru li, ñàkkub liggéey, dundu ko tar gi nga xam ni kon moo am ci biir adduna bi. Gis nga biir kër yi day dafay xeeñ neexul de déet. Te jamono joo xam ne nag sénégalais yaa ngi dund dund ko tar goo xam ne suñu politiciens yi wala kilifa yi lée élection locale yi lañ tal de. Box boobu ne ku jéggu tar goo xam ne moo am ci biir APR gi, waaw, ci mairie bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Dama ne la xeex ba tàmbali na ca terrain ba de. Gis ngeen ni ki démb, waaw, ñoom ñaari punkal yëpp wàcc nañ ci làng gi de, ndax Amadou Ba wàcc na démb kon ca Sandaga gële di wane boppam. Ministre santé Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay songu Medina ke. Critique yéene kaay ne pencum ngaraaf ca Medina nee nañ Abdoulaye Diouf Sarr la ñu daal di kon àndal. Yéene kaay gi ne waaye gis nga wàllum investiture yi ci élection locale yi, waaw, Macky Sall day du may dara. Te nag ak lu waay mën a wax, Benno Bokk Yaakaar moom Macky Sall mooy buur di buum di bummi. Eh waay Samba, dama ne la mooy buur ba lu ko soob lu mu yéene loolooy am, nam ko bëggee, fa mu ko bëggee ak waxtu ba mu koy defee. Ay ministres yoo xam ne dañ leen di zappe, ay alliés yoo xam ne moo koy tay du leen faale. Am na ñoo xam ne dañ naan leen coppe dernière minute dugal leen ca biir place su militant yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara, ñu jël leen teg leen nee. Maanaam ci kaw gàttal, Benno Bokk Yaakaar googee Macky Sall lay def lu ko neex. Eh way Samba, looloo tax ba fipp nag am na ca biir parti ba, parce que courant bi lay wallu APR jutu na, parce que ñooñee fipp ci biir APR day nee nañ la ñu bëgg moo ñu jox leen seen ak ak seenu yelleef. Waa ñooña lañ xanaa Adama Fall APR Médina, Khadija Mbaye APR Kaolack, Samba Ndong APR Biscuiterie, Pape Thiam APR Parcelles, Rama Maki Pikine, Fallou Dione Dakar Plateau, commandant Mamadou Gueye Khombole, Djibi Seck Biscuiterie, Moustapha Traoré Ndar, Ibrahima Diouf Malem Hodar, Ousmane Ndiaye Fass Colobane Gueule Tapée, te moo doon photographe officiel bu président Macky Sall. Ñii de ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara. Walfadjri ne ñi nga xam ne dañoo sësu Macky nag mel ni lu bëgg place am ba ña ngay buruxlu de, ku mel ni Amadou Ba, Mimi Touré base lay wut, Mansour Faye est-ce que nekkul ne moom la ñuy préparé, Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom it Ndakaaru la soxla, kenn du dem mu des. Source aane waa coalition Yewwi Askan Wi day nu ñuy dajalee nag ba am xaalis ngir seen campagne bi lé, waaw, gars yi teg nañ seen plan de guerre de. Aha, waaw, ñoom président Alaaji Malick Gakou, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak ñeneen ña, waaw, ak ñoom Aïda Mbodj, nee nañu parti bu ne loo am indi, loo am ci xaalis indi, nañu organiser ay caravane diggante Ndakaaru Njaay ba Casamance biir réew mi, bu ñu bàyyi fenn ngir mobiliser askan wi lé. Abdoulaye Sow APR Kaffrine, waaw, nee na ak lu ñu mën a jote nañ leen bokk benn gis-gis ak benn bëgg-bëgg rek, taxawal Benno Bokk Yaakaar bu rëy, ndax ak lu fi waay mën a wax nag président Macky Sall la ñuy liggéeyal. Waa mairie sax est-ce que liggéey nañu? L'info yéene kaay ne seen ministre day def lu na benn enquête de, waaye maire Pata ca Kolda ak Aéré Lao Podor ñooñu day ay jàmbaar lañu, liggéey nañ de. Waaye maire wu taxaw Ndakaaru yi lée nga xam ne daanaka ñoo gañe woon lépp, gars yi góorgóorlu wuñ de, bu duloon Cheikh Gueye bu jëpal derk la lambay ñaaw. Yéene kaay mbay càndum bi ne nekkul ne nag waa taxaw Dakar yooyu dong ñoo tele ci wàllum liggéey bi de, parce que maire yi nga xam ne tam ñoom ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar, waaw, ñu ci baree bari ndekete ndaare la ñu jël, duñu tus. Jëlal ma exemple Aliou Sall mi la maire Guédiawaye, ci 537 Aliou Sall jël 312e, koo koy daanaka ndaare la rek. Rax ca Dolli mooy président des maires du Sénégal ba pare jël ndaare. Ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ay ñoom Cheikh Oumar Anne, kenn demul ñu dese, ci ndaare lañ bokk. Conseil départemental, Ndara jël bee, Mbuur a jël ndaare. Waa Grand Place ne maire Daouda Niang bu Tëngéej, waaw, jàmbaar la ak pression impôt yu ñu koy indil, nguur geen koy sonal di ko bëgg a rey, waaye teewul day Tëngéej ci résultat tarkala. Dama ne la Daouda Niang jël na 200 ci ay agent laa la wax, recruter leen ngir wàllum tali bi, ñaari raayo di ay distinction am na ko laa la wax. Commune bu Kamari Saare day, Dakar Times nee na waaw, askan wa yëpp nee nañ Amadou Racine Dia lañ bëgg mu nekk seen candidat. Libération yéene kaay ne Barsak Balzac ja, waaw, lu tolloog 175 candidats la ñu rawale kon ca Kafountine gi ci 4 fan rek nag laa la wax. Direct News ne waaye tribunalu Ndakaaru bi, est-ce que gis ngeen tàngoor wi nga xam ne moom moo fa am? L'Observateur ne no climat bi kay ci boppam moo tàng laa la wax, te maare day daale am na xale yoo xam ne tàngoor wi baaxul ci ñoom, jigéen ñi nga xam ne dañoo wan lor, yenn nit ñoo xam ne dañoo am feebarug nooyi ak cardiaque, tàngoor wi daal xam naa ne mi na lool. Waaye climat bi de ak lu mu tàng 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 tàng, te Macky Sall mi waxuñu suñu wàllum pétrole bi fan la mujjee, dana fi gën a tàng de. Baax na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.